Fu muy waxee murit yi wala jullit ñi yëpp sa bi safati ama ñu wattu julli, comme ni nga ko waxee ci ay mbindam: wa xaafidan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim sahnaha. Na nga wattu julli ndax amul benn jaamu Yàlla boo xam si moo gën julli. Looloo tax ku son wa xaafidan ala salaati innaha xayrul ibadati fa azim sahnaha. Kon ku fonkoon julli la, ba tax na sax bari na ci ay ñaanam, daanaka ay këram da doon ñaan subhanahu wa taala mu defal ko ko ay jàkka, ay jullikaay. Wajaal buyuti kullaha masjida yaa naafiyan man la yakun sajida. Kon wàccuwaay boobu la julli am ci diine islam. Lan mooy julli nag? Julli, Ibnu Usaymin da koy xamle ni mooy jaamu Yàlla goo xam ne si bu am ay wax la, ay jëf ak i jëf yoo xam si danga kaa xam. Nekkul ni lu la neex ngay wax, nekkul ni lu la neex ngay def, mais ay wax la ak ay jëf yoo xam si yuñ xamle la. Sariyatul islam moo ko jàngale. Commencé ci takbiratul ihram, jeexe ci assalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu mooy julli. Kon nekkul ni lu la neex ngay wax, nekkul ni lu la neex ngay def, mais luñ xam la, luñ jàngale la. Kon julli bi ne daa war a góorgóorlu ci xam lan mooy julli. Lan mooy àtteb julli? Julli dafa bari ay façon, waaye ñun salaatul jamaa bi ñuy wax dañ koy jéem a tënk ci salawaatul xamsa. Ndax boo jëlee salaatul jamaa ci jullim néew bokkut ak ab àtteem ak salaatul janaasa ci salawaatul xamsa. Soo jëlee salaatul jumaa, mbooloo mi bokkut ab àtte ci boo jëlee mbooloom salaatul janaasa. Kon duñ koy tënk ci salawaatul xamsa, mooy juróom julli yi. Yooyu nag seenub àtte farata la ci bépp jullit boo xam ne si mukallaf la. Farata la, fardu ayni la. Kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Soo ko deful da ngay am bàkkaar. Soo demee si alquranul karim, suratul Baqara, ayat 238, subhanahu wa taala mi wax ni: xaafisu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Da ngeen wattu fonk julli juróomi te di ko saxal di ko def. Mu seppi ca benn julli bu am solo nag, muy salaatul asri wa salaatil wusta wa qumu lillahi xaanitin. Ni ngeen saxal di ko def ànd ak toroxlu. Bu demee ci sunna, Ibnu Abbas dañuy nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Maas Yaman pour mu dem foofa tasaare lislaam, dani ko: yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne si ahlu kitaab lan. Ahlu kitaab mooy al yahud wa nasaara. Waaye jamono yooyu waa ahlu yaman ñoom ay nasra lan, ay nasaara. Mu ne ko boo demee nag, la ngay njëkk a def mooy nang leen woo ci jaamu Yàlla, mooy nang leen woo ban gëm ni Yàlla amul benn buur bu dul moom, gëm ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Sum xamee loolu ba pare nag, nga xamal ni leen, nga wax leen ni leen suñ boroom subhanahu wa taala farataal na ci ñoom juróomi julli bis mu nekk. An Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma ba'atha Muaza radiyallahu anhu ila Yaman qaala: innaka taqdamu ala qawmin ahli kitaabin falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah, fa ida arafu Allaha fa axbirhum anna Allaha qad farada xamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Kon julli ci sunna farata la. Alxuraan indi na ko, sunna indi na ko. Ci ijmaa tim mooy loo xam ne si borom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo, kenn weddiwu ko.
Ñoom tamit wax na ni julli farata la. Imaamu Nawawi day wax ni xeet bi yépp dëppoo nañ ni juróomi julli fardu ayni la. Ajmaatil ummatu ala anna salawaat al xams fard ayn. Moom la Sayxuna Ahmadu Bamba di wax ni waalam bi anna salawaati al xamsa faridatun qat'an waqiita labsa. Na nga xam ne juróomi julli yooyu daal farata la ci diine islaam. Sagam farata la nag, lan mooy atte ki nga xam ni si dafa bàyyi julli? Ñaar rek moo mën a nekk. Ki nga xam si dafa weddi ni julli warul, moom gëmul ni julli lu war la ci diine islaam, ak ki nga xam ni gëm na ni war na waaye du ko def, daa tayeel wala muy doyadal julli moo tax, waaye gëm na ni lu war la. Bu njëkk bi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ki nga xam si dafa weddi ni julli warul, kooku moom kaafir la. Imaamu Nawawi day wax fil Majmu juz 3 page 14, man ida taraka salaata jahidan li wujubiha aw jahada wujubaha walam yatruk fi'laha fi suura fa huwa kafirun murtaddun bi ijmaa al muslimin. Nee ki xam si dafa weddi ni julli moom warul, suñ borom warulu ko, nekkul farata, nee ne kooku dama koy jàppee kaafir. Moom la Sayxuna Ahmad Bamba di wax ni qad saxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman waxiitum labsa bi zikri, alquran saxal na ko, wa sunnati, sunna saxal na ko, ijmaa wal ijmaa, ijmaa saxal na ko. Mu ni faman yakun min alam tinaahi, ki nga xam si nag dakaa bàyyee def ndax lan, jahdan, dakaa weddi ni warul, fa huwa kal murtaddi fil xukmi. Nee na kooku danga koy jàppe ku murtad. Kon mu góorgóorlu ci julli googu. Ñaareel mooy ki nga xam ne si dakaa bàyyi ngir tayeel wala doyadal julli. Kooku boo ñëwee ci masab imam Malik ak Saafi'i, dañuy wax ni kooku nekkul ku wedd, waaye nag kàccoor la. Imaamu Nawawi day wax ni ki nga xam ne si daa weddi julli ngir tayeel, kooku borom xam-xam dañ ca wuute. Malik ak Saafi'i moom dañoo wax ni ak lu bari ci borom xam-xam ñi jiitu woon ak ñi mujj ni kooku nekkul ku weddi, waaye kàccoor lay doon. Boo demee ci mbind Sëñ Tuubaa leer na foofa tam: wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu muaqqarun hatta yaji. Di dem di dem ba wax ni fa in aba qatalahu dhul amri bi sayfi xaddan duuna xatli kufri, duuna xatli kufri. Dañ koy rey, waaye kenn du ko rey comme ni waree rey ku njëkk ga. Kon kooku kenn du ko jàppee ab yéefar, mais danga ko jàpp kàccoor. Waaye boo ñëwee ci mashabul Hanabila, muy Ahmad ibnu Hanbal, moom daa jàpp ni kooku kaafir la, ku génn ci diine islam la, ki nga xam si dafa bàyyi julli, moo xam tàyyal moo tax wala doyadal julli moo tax. Fi mu teg ay waxam nag, boo demee ci suuratu Rum aaya 31, suñ borom dafa ne wa aqimu salaata wala takunu min al musrikin, wa aqimu salaata wala takunu min al musrikin. Suñ borom dafa digle julli, bu leen nekk ci ñi bokkaale. Mu wax ni suñ borom daa mel ni daa def alaamatul musrikin tarku salaat. Ki nga xam ne si dafa bàyyi julli daal, musrik lañ koy jàppe. Bi dee ci sunna, jëlee na ci Jaabir radiyallahu anhu, mu wax ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax: inna bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaat. Mun demee ci Nisaa yi, saxiixu Nisaa yi, mu wax ne an Abdullah ibn Burayda an abihi qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al ahda alladi baynana wa baynahum salaat, faman tarakaha faqad kafar. Foofu la Ahmad ibn Hanbal teg ay waxam. Lan mooy julli mbooloo? Julli mbooloo nag mooy loo xam ne si benn jullit mi ngi koy def ak beneen jullit, Mu am imaam, am maamuun, kenn ki di déglu kenn ki. Mën naa nekk xale, mën naa nekk kenn ak xale, kenn ak jigéen. Mais ci mazhabu imaam Malik dan naan xale mënta nekk xale ak keneen, mënta nekk mbooloo. Sopp naan ku jiite xale, soo demee ci mbooloo nga baamu julli gi. Julli mbooloo dafa am solo, am solo goo xam ne si yow rek boo julli woon, sopp nan boo gisee mbooloo mi julli nga baamu julli gi. Loolu tax imaam Maalik day wax ni ki jiite xale dong, xale dong soo ko jiitee, boo gisee ñu julli mbooloo, sopp nan nga baamu julli googu. Lan mooy àtte julli mbooloo googu? Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci àtte julli mbooloo. Pour bañ a guddal nag, dañuy jël ñaari mazhab rek. Bi njëkk mooy mazhabul imam Malik ak mazhabul Hanabila. Ci mazhabul imam Malik am na ñaari wax, mais bi gën a siiw dañ ne julli mbooloo moom sunna mu akkada la, sunna sun feddile la. Bi ñaareel mooy dañuy fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam si bu ko mbooloo defee day wàcc ñeneen ñi, waaye su ko kenn deful ñëpp dañuy am bàkkaar. Kon ci mazhab imam Malik ñaari wax yooyu moo ci am. Fi ñu teg seeni wax nag mooy ci xadis bi Ibnu Omar di nettali, moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni salaatul jamaati tafdulu ala salaatil fardhi bi 27 daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni julli mbooloo mi ngi gëne julli kenn 27 daraja. Ñoom foofu leen teg seen wax. Niñ ko tege mooy dañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ni julli kenn baax na, saxal na ko ci biir xadis bi, waaye julli mbooloo moo ko gën. Soo indee ñaar yoo xam si da nga leen di gënale, kon ñaar yëpp a baax. Ñaar yoo xam si da nga leen di gënale, ñaar yëpp a baax. Kon julli kenn baax na, waaye julli mbooloo moo ko gën. Ñun bu fekkoon lu war la, kon julli kenn du baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne julli kenn subhanahu wa taala dina ko fay. Kon loolu tax ñun sunna la, ñeneen ñi ni fardu kifaaya la ci biir mazhab bi, waaye waxul ni lu war la. Ndax bu nekkoon lu war, kenn ki bu kenn jullee salaatu munfarid du baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ci biir xadis bi ni ki julli moom dong dina am ak fay. Boo jëlee mazhabul xanaabila, ñoom dañoo wax ni julli mbooloo fardu ayni la, mooy kenn ku ne fardu ayni la ci yow. Moom soo jullee yow dong sa julli du baax ci mazhabul xanaabila. Ñoom fi ñu ko teg, boo demee ci suratul Baqara aya 43, subhanahu wa taala mi wax ni wa aqimu salata wa aatu zakata warka'u maa rakiin, warka'u maa rakiin. Suñu borom subhanahu wa taala dafa digle booy julli nga ànd ak ñiy julli. Te al amru mooy digal. Suñu borom bu diglee dara day war. Loo tax ñoom ñu ni salaatu jamaa fardu aynin ala rijal, fardu ayni la. Boo jëmee ci sunna, fi ñu teg seeni wax mooy daa am silmaxa gu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko man de bëgg na maa julli si, waaye ëmma ku ma wommat ba indi ma si jàkka ji, ndax dooma jox ndigal may julli ca kër ga? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal ni ko mën ngaa julli ca kër ga. Bi silmax yi jógee ci jàkka ji bay dem, yonent bi woowaat ko mu ñëw. Mu ne ko ndax yaa ngi dégg nodd gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo ko déggee na nga wuyu si. Sagam silmaxa boo xam si amul ko ko wommat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko saa yoo déggee nodd gi na nga ñëw wuyu si, rawatina kuy gis. Jële nañ ci Abi Hurayra mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abi Hurayra mu nettali ni ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam rajulun a'ma fa qaala ya rasulallah inni laysa qaidun yaquduni ila al masjid, amma ku ma gindi, ku ma womat ba ma ñëw ci jàkka ji. Fa sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an yuraqisa lah, mu ñaan ndigal yonent sallallahu alayhi wa sallam pour mu yombalal ko mu julli ci kër ga, fa yusalliya fi baytihi. Fa raqasa lahu, yonent bi ne ko man ngaa julli ci kër ga, yombalal ko ko. Falamma walla daa, ba mu jógee bay dem, yonent bi daal kay woo. Ba mu ñëwee fa qaal, yonent bi ne ko hal tasmau nidaa bis salaat, ndax suñ wootee julli yaa ngi koy dégg? Qaala naam, mu ne ko naam, maa ngi koy dégg. Qaala fa ajib, kon na nga wuyu si. Ñoom foofu lañ teg seeni wax ni julli mbooloo lu war la. Rawaahu Muslim, safa 653. Loolu bu dee góor la, julli mbooloo ci góor ñi. Waaye bu tey ji jigéen ñi la, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ lu dagan la julli mbooloo, wala jigéen ñi ñëw ci jàkka di julli mbooloo dagan na. Lu dul ci mazhabu imaam Malik, bu nekk bu fekkee daa nekk koo xam ne si mën naa indi fitna ci mbooloo mi, kooka danaa ko na toog. Waaye ñoom ñëpp dag wax na ni lu dagan la. Fi ñu teg seeni wax mooy xadis boo xam ne si Abi Qataada moo ko nettali, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni daanaa taxawal julli, bëgg a guddal lool julli gi ndax neex bu mu neex, waaye damay dégg jooyi xale, ma mujj gàttal ko ndax yërëm seen yaay. Ba jamono yonent bi, yonent bi mooy wax ni daanaa taxawal julli, bëgg a guddal, mooy bëgg a guddal julli gi, waaye damay dégg jooyi xale, ma mujj gàttal ko ndax bañ a sonal seen yaay. Loolu li ñu ci tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi daan nañ ñëw di julli si, te xam na ni daanan ñëw te aayewu leen ko. Loolu tax masawul xanaa bi la ni ak borom xam-xam yu bari ni jigéen dagan na ci moom muy ñëw ci jàkka ji. Point bi ci topp mooy ngëneelu julli ci mbooloo. Julli ci mbooloo dafa bari ay ngëneel yu bari yu ci nekk. Julli bi su ko xamoon wala mu gëm ko, du julli benn waxtu te julliwu ko ci mbooloo. Loolu tax Sëñ Tuubaa moom ci xasiida yu bari da daan ñaan subhanahu wa taala mu may ko kartan ba mu ñëw ci mbooloo mi di julli. Lii xëb talaazuma aljamaati fi kulli fardin waqbilan na littaa, na ma may kartan boo xam ne si saa yu ma julli daal ci mbooloo laa koy defee, ndax ngëneel yum am. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko, mooy xaddis bi ñu wax léegi nii, ni soo jullee yow dong, subhanahu wa taala dina la fay, waaye soo jullee ci mbooloo da koy ful ba mat 27. Loolu bokk na ci ngëneeli julli si mbooloo. An Ibni Umar radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatul jamaati tafdulu ala salaatil faddi bi 27 daraja. Bokk na si ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko wala julli si mbooloo, mooy subhanahu wa taala dalay musal ci seytaane. Nit ki su bëggee mucc ci seytaane, nay taqoog mbooloo mi, nay toujours nay julli si mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon misaal bu am solo, mu ni jur gi suñ dajaloo benn place, ak till bu ñëwee bëgg leen a lekk, du leen mënal dara, waaye suñ beroo, kenn ku ne beru ci sa ruq, dañuy neex a lekk. Mu ni seytaane tam noonu la mel. Jullit ñi buñ dajaloo nekk benn di julli julli mbooloo, seytaane du leen mënal dara, waaye suñ nekk tàqalikoo, kenn ko nekk ci sa ruq, dañuy neex a jekk.
Sëriñ Tuubaa di wax ni: wa jaa anna alxisna min shaytaani salaasatun jaada biha bibaani, jaada biha bayaani. Wa jaa anna alxisna min shaytaani salaasatun jaada biha bayaani. Neen li la musal ci seytaane daal ñett la. Bi ci njëkk mooy awaluhal masjidu, mooy nga taxoog jàkk, taxoog julli, julli mbooloo, awaluhal masjidu. Summa thani dawaamu zikrillahi fil azmaani, salisuha tilawatul qur'aani bituhri maa tadabburil maani. Kon julli si mbooloo day tax nga mucc ci seytaane. Jële nañ ci Muaas Ibnu Jabal radiallahu anhu, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: inna saytaana dhibun lil insaani ka dhibil ghanam. Nee na seytaane mi ngi mel ni ak till, seytaane mi ngi mel ni ak till goo xam ne si day rëbb ay gàtt. Mu ni till googu yaxusu athaatal qaasiyata wan naahiya. Jur gi buñ dajaloo benn place du leen mënal dara, waaye buñ beroo kenn ku ne nekk fenn dañuy neex a lekk. Nee na julli ñi tam noonu lañ mel, su nekkee mbooloo du neex a seytaan du leen mënal dara, waaye suñ tàqali ko dañuy neex a suñ tàqali ko seytaan da leen mën a jekku. Daan ni wa alaykum bil jamaati wal amma. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si jul mbooloo am na ko tim, day tax suñ boroom subhanahu wa taala setal la ci sawara, mooy goreel la ci sawara, goreel la ci ak naafiq. Loolu li koy tegtale xaddis boo xam ne si jëlee nañ ko ci Anas radiyallahu anhu, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku julli 40 bis, ku julli 40 bis ci mbooloo, julli gi ne nga commencé ak imaam ca takbiratul ihram, suñ borom subhanahu wa taala dina la bindal ñaari set, mooy dina la setal ci sawara, dina la setal ci ak naafiq. An Anas radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbiratal ula kutiba lahu baraataani, baraatu min annaar wa baraatu min annifaq. Rawahu imam Tirmisi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko tim, subhanahu wa taala day fay 27 ki julli ci mbooloo, waaye ëpp na loolu. Nit ñi luñ gën a bari fay yi gën a bari, mooy mbooloo mi lum gën a bari fay yi gën a bari. Jële nañ ci Abi Ubay Ibnu Kaab mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni salaatu rajuli maa rajuli azka min salaatihi waxdahu wa salaatuhu maa rajulayni aska min salaatihi maa rajuli. Lum sa teg wa ma kasura fa huwa ahabu ila Allahi azza wa jalla. Mbooloo mi lum gën a bari fay yi gën a bari. Bokk na si ngëneel yi nga xam si julli mbooloo am na ko, malaaka yi dañuy ñëw si jàkka ji di ñaanal ñi nga xam ne si dañoo julli si ci mbooloo mi, moo xam avant ñu julli la wala buñ jullee ba pare. Te loolu lu am solo la, nga julli si rek toog jullee ko sa malaaka yi di la ñaanal, ngay julli ñu lay ñaanal, nga julli ba pare toog ci jàkka ji ñu lay ñaanal. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni laa yasaalu al abdu fi salaatin ma kaana fi musalla yantasiru salaat wa taqulu almalaikatu allahuma ixfir lahu allahuma arhamhu hatta yansarif aw yuhdis.
Saa yu ñëw ci jàkka ji toog di julli, julleegul sax daa toog xaar wala muy julli wala mu julli bare toog ci jàkka ji, malaaka yi danga koy ñaanal njëggalul Yàlla ak yërmandeem. Bokk na si ngëneel yi nga xam ne si julli si mbooloo am na ko, subhaanahu wa taala day jéggal ki nga xam si day julli ci mbooloo lépp loo xam ne si jiitu woon na ci ay bàkkaaram. Loolu nag kañ lay nekk? Mooy bu imaam waxee amin ci jullu mbooloo, sa amin dajeeg aminu malaaka yi, subhaanahu wa taala da lay jéggal say bàkkaar la jiitu woon ci say bàkkaar. Loolu jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, ma wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: ida amana al imaamu fa aminu. Saa yu imaam di waxee, imaam su waxee amin, na ngeen wax amin. Bul tàyyel wala nga gis ñenn ñi di wax rek nga ni duma wax, ndax ngeeneen lu bari mi ngi. Su imaam waxee amin, na ngeen wax amin. Fa innahu man waafaqa ta'minahu ta'min al malaika xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Neen képp koo xam si bi ngay wax amin daa dajeeg malaaka yi di wax amin, subhanahu wa taala dana la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar. Kon bokk na ci ngëneel yi, subhanahu wa taala day jéggal ki nga xam si dafa julli si mbooloo bu aminam dëppoog aminu malaaka yi. Bi su topp mooy ngëneel yi nga xam ne si dox jëm ci jàkka am na ko, wala dox jëm ci julli mbooloo. Mbokk yi, ñu xam ni jàkka mooy palaas bi gën ci kaw suuf. Dox jëm ci jàkka am na ngëneel yu bari. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da daan digle ñuy dox jëm ci jàkka wala dox jëm ci julli mbooloo. Da daan soññi murid yépp. Da daan soññi murid yi pour ñu dox jëm ci jàkk ci ay mbindam yu bari. Laa tamsi bir rijlayni lil xaraami bal bihima stain ala al maraami imsi ila al masjid laa ila dunub laazim ibadatan wa ma anha yanub. Kon dox jëm ci jàkka am na ay ngëneel yu bari. Bokk na ci ngëneel yooyu, subhanahu wa taala day keral bu ëllëgee ki nga xam ne si xolam bépp daka ajoon ci jàkka. Waa joo xam ne si toujours foo ko fekk daal mi ngi ci jàkka ji, xol bi yépp mi ngi ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee bis ba nga xam si amul ker, Yàlla rek moo am ker, subhanahu wa taala da koy keral. Jële nañ ci xadis boo xam si Abi Hurayra moo ko nettali, moo wax ni am na juróom-ñaar ñoo xam ni si subhanahu wa taala da leen keral yowmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bu ëllëgee subhanahu wa taala da koy keral bis ba xam si moom rek moo am ker. Bokk na si ngëneel yi nga xam si dox jëm ci jàkka am na ko. Booy dox di ñëw ci jàkka ji, jéego yi ngay jéego, benn jéego boo jéego, subhanahu wa taala dalay yëkk ci say daraja. Nga jéegowaat beneen jéego, mu far say bàkkaar. Jële nañ ci xadis boo xam ne si Abi Hurayra moo ko nettali, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: man tatahara fi baytihi summa masha ila baytin min buyutillah li yaqdiya faridatan min faraidillah kanat xutuwaatuhu ihdahuma taxut xati'atan wal uxra tarfau daraja. Nee na ki nga xam si dafa laab jóge këram jëm Jàkka ngir joxe faratay Yàlla, jéego bu mu jéego bu njëkk bi, subhanahu wa taala day far ay bàkkaaram, beneen bi day yëkkati ay darajam. Rawaahu Muslim. Bokk na ci ngëneel yi nga xam si dox jëm ci jàkka tim am na ko, say jéego lum gën a bari, fay yi gën a bari. Say jéego lum gën a bari, fay yi gën a bari. Comme sa kër lu mu gën a sori jàkka ji gën a baax. Jële nañ ci Jaabir Ibnu Abdullah mu wax ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Màkka, bi mu ñëwee Madina, suñ kër yi daa sori woon jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a jaay suñ kër ya ndax jege si jàkka ji. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu koy aaye, daan bu leen jaay seen kër yi, ndax jéego bu ngeen jéego Yàlla da leen bindal daraja. Jéego boo jéego, kon jéego yi lu mu gën a bari, subhanahu wa taala yokku daraja yi. An Jabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma qaala kaanat diyaaruna naiya, suñ kër yi daa sori woon lool anil masjid, fa aradna an nabia buyutana, ñu bëgg a jaay suñ kër yi, li naqriba min al masjidi, ngir ñu jege jàkka ji. Fa nahaana Rasulullah, yonent bi daal ñu koy aaye. Fa qaala, mu wax ni inna lakum bi kulli xutwatin daraja, jéego bu ngeen jóge rek daraja la, mooy suñu borom da leen bindal tiyaaba. Kon jéego yi lu mu gën a bari, tiyaaba yi gën a bari. Bokk na si ngëneel yi nga xam si julli ci mbooloo am na ko, kii dox, rawatina muy dox si lëndëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee suñu borom da koy defar, da koy defal ak leer. Jële nañ ci Burayd radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni bassiril massaina fi zulmi ila al masjid bin nuuri taami yowma alxiyaama, na nga bégal ñi nga xam si dañuy dox ci lëndëm jëm ci jàkka ja bu ëllëgee yowma alxiyaama. Loolu ni bëgg mooy leer ak leer. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ni qad nassa fi taalifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azuma wa anna daaka nuur yusriqu bihi qalbu musallin xaasian fantabi. Kii julli, subhanahu wa taala da koy defal ak leer. Point bi ci topp mooy teggi ni kii dox jëm ci jàkk. Dox dem ci jàkk am nay ngëneel, mais teggi ni jàkka, ngay dox dem ci jàkka wala nga ñëw ba ci biir jàkka ji, dafa am ay teggin yoo xam ne si moom nga fi war a ñëwee. Bokk na si teggi ni kiy dox bala muy jóge këram na nekku laab. Bala ngay jóge sa kër na nga laab. Bokk na ci teggi ni bala ngay jóge sa kër na nga laab. Jëlee na ci Abi Hurayra ci xaddis bi muy wax ni benn jéego boo jéego, subhanahu wa taala dalay bindal daraja, beneen bi day far say bàkkaar. Lam njëkk a wax mooy man tatahara fii baytihi, ki nga xam si dafa laabe këram. Kon bokk na si teggi ni bala ngay ñëw jàkka nga nekk laab, nga laab sa kër. Bokk na ci teggin itim sooy ñëw ci jàkka nga bañ fay indaale benn xet boo xam ne si day lor keneen, indi fi benn odeur boo xam ne si mën naa lor keneen. Du yem foofu sax, mën naa lor malaaka yi nga xam si dañuy ñëw ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan aaye ñi nga xam si dañ daan lekk soble wala laaj ñu ñëw ci jàkka ji. Daal di wax ñi nga xam si dañuy lekk soble wala laaj yor benn odeur, benn nget, nan toog seen kër. Ci lafzu Muslim boo xam si imam Muslim moo ko nettali, mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa teg ni malaaka yi dañuy loru ci nget googu. Fa inna al malaikata tataadda mimma yataadda minhu l insu.
Nget gi nga indaale wala odeur bu naqari bi nga indaale jiitu lor sa moroomi jullit, du yem foofu rek, mais malaaka yi sa dañ ci loruwaale. An Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: man akala thawman aw basalan falya'tasilana aw liya'tasila masjidana aw liyaq'uda fi baytihi. Wa fi lafdin li Muslim: fa inna almalaikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-ins. Nget googu ngi indaale, malaaka yi sax dañ ci lorwaale. Kon bokk na ci ay teggin sooy ñëw ci jàkka nga xeeñ lu neex. Bokk na ci ay teggin tim booy ñëw ci jàkka nga sol lu set, nga sol lu set, ba ñu sol lu tilim. Subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratul Araf aya 31: xudu zinatakum inda kulli masjid. Xam sooy dem benn xew rek ci ngay sol lu rafet, mais sooy ñëw jàkk ji lu la neex sol, loolu bokku ci ay teggin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Subhanahu wa taala dafa bëgg lu rafet. Kon kii ñëw ci jàkka tamit war naa sàmmonte teggin yooyu. Bokk na ci teggin itam booy ñëw ci jàkka, sooy dox nga dal, bañ a dox di gees, bañ a dox di ràbbale say baaraam. Loolu lépp yonent bi da ko daan aaye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli benn bis. Bi muy julli dégg ñu doon daw ngir fekke julli mbooloo gi. Bi mu paree mu laaj ni li ma doon dégg lan la? Ñu ko ñii da doon daw ndax dañoo bañoon julli gi raw leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni su ngeen ñëwee ci jàkka wala su ngeen ñëw ci jàkka, na ngeen ànd ak dal, na ngeen dox ndànk, lu ngeen fekk ngeen julli, lu leen raw ngeen mottali ko. Jële nañ ci Abi Hurayra mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: ida uqimat salaatu fala ta'tuha wa antum tas'awna, walakin ituha wa antum tamsuun wa alaykum sakina. Su ngeen ñëw ci jàkka ji, bu leen daw wala ngeen waaxu, waaye ni ngeen dal, ni ngeen dox ndànk ànd ak dal. Fama adraktum fa sallu, lu ngeen fi fekk ngeen julli, wa ma faatakum fa atimu, lu leen raw na ngeen fay ko, ngeen mottali ko. Bokk na ci teggin yi dim sooy génn sa kër nga ñaan ba pare yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñaan goo xam si booy génn sa kër dangaa war a wax. Bokk na ci teggin yi dim sooy génn sa kër nga wax ñaan googu: bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Loolu bokk na ci teggin yi, booy génn sa kër rek nga jàng ñaan googu. Bokk na ci teggin itam soo ñëwee ba ci jàkka ji, sooy dugg nga jiital sa tànku ndejoor, sooy génn nga jiital sa tànku càmmoñ. Loolu bokk na ci teggini kuy ñëw ci jàkka. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, moo ñu ko wax. Soo jiitalee sa tànku ndejoor nga wax allahumma aftah li abwaaba rahmatik, nga wax loolu. Sooy dugg ci jàkka ji, soo jiitalee sa tànku ndajoor nga wax loolu: allahumma aftah li abwaaba rahmatik. Sooy génn nga jiital sa tànku càmmoñ, wax allahumma inni as'aluka min fadlik. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis boo xam si Abi Humayd aw Abi Usayd moo ko nettali. Moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su ngeen dugg ci jàkka ni ngeen wax allahumma aftah li abwaaba rahmatik, sooy génn nga wax allahumma inni as'aluka min fadlik. Ida daxala ahadukum almasjida falyaqul allahumma aftah li abwaaba rahmatik, wa ida xaraja falyaqul allahumma inni as'aluka min fadlik. Bokk na ci teggin itam soo duggee ci jàkka ji nga julli ñaari rakka Def ko tahiyatul masjid ci waxtu woo xam ne si ci mazhab imam Malik aayu, day am waxtu yoo xam si daka aaye. Benn ci yeneen mazahib yi am na wax yu bari, waaye bokk na ci ay teggin daal, soo ñëwee nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Jëleen ci xadis boo xam ne si Abi Qataada moo ko nettali, moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatayn, muttafaqun alayhi. Su ngeen ñëwee ci jàkka ji, su ngeen duggee ci jàkka ji, bul toog feek julliwoo ñaari rakka. Point bi ci topp mooy yan jeexintal lay julli wala julli mbooloo di def ci kenn ki koy def. Bokk na ci jeexante li muy def mooy day tax nit ki am ak dal, day tax nit ki di yëg nooflaay. Mooy sooy julli, julli su jeexantelee ci yow, julli li ngay def su jeexee ci yow, jeexantal ci yow, da nga yëg ak nooflaay ak dal goo xam ne si yow rek yaa ko xam. Soo julliwul sax da ngay dis gan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ka daan yëg. Da daan toog ak Bilaal ba waxtu julli jot, waaye du ne ko Bilaal jógal nodd de, danaan ko arixna arixna biha ya Bilaal. Mooy li ngay def daal daa am luñ ci yëg ak nooflaay guñ ci yëg. Arixna biha ya Bilaal. Kon bokk na ci julli li muy def mooy dalay may ak dal, may la nooflaay. Loolu bokk na ci jeexante li julli def. Bokk na ci julli li muy def ci ay jeexintal, nit ki saa yuy julli mi ngi jàkkaarloog subhanahu wa taala. Nga koy def juróomi yoon ci bis bi ak i naafile. Loolu relation bi nga am ak subhanahu wa taala day gën a yokk, ndax toujours yaa ngi ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Loolu li koy wane mooy xadis boo xam ne si jëlee nañ ko ci Ibnu Amar, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gisoon benn waay boo xam ne si da doon tifli ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy bomb, daal di ñëw ci nit ñi, daal ni bu ngeen di julleeti bu leen tifli ci seen kanam, ndax subhanahu wa taala day nekk ci seen kanam. Kon jaam bi toujours muy julli di dend ak subhanahu wa taala, seen relation day gën a yokk. Loolu nag mooy julli ni nga koy def, wala julli bu su jeexantelee ci yow, seen relation day yokk. Bokk na ci jeexante li muy def tim mooy day far say bàkkaar ak say njuumte. Julli day far say bàkkaar ak say njuumte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni kenn ci yéen su amoon benn dex boo xam ne si daa nekk ci bunt këram, bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, ndax deetina, ndax dina tilim, ndax dina dese benn tilim? Saxaaba yi nu ko déedéet, kooku de set wicc. Mu ne julli juróom tim noonu la mel ci jullit bi. Toujours nga julli juróomi yoon, day mujj nga nekk ku set, koo xam si doo am benn bàkkaar. Bokk na ci jeexante li muy def tim mooy julli day tax nga am jikko yu baax. Su jeexante la ci yow, da ngay am jikko yu baax, kenn du la gis ci benn jikko boo xam si bu ñaaw lay doon. Da ngay am jikko yu baax, denc jikko yoo xam si yu bon la. Loolu alquran moo ko nettali, suratul ankabut: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ne julli day dindi ci yow lépp loo xam si ay ñaawteef la. Sayxuna Ahmadul Xadim di wax ni ci Jawharu Nafis: waalam bi annaha anil fahshaai wa munkarin tanha bila xafa. Ne julli day dindi ci yow ay jikko yu ñaaw. Kon jeexantal yooyu day am ci jullit bi.
Bu fekkee julli na nim waree julli. Bokk na ci jeexante li nga xam ne da koy def ci mbooloo mi, mooy mbooloo mi mu koy defandool. Julli moyen la pour ñu xamante. Julli mbooloo moyen la pour ñu xamante. Suñ xamante dañuy miinante, suñ miinante dañuy bëggante. Te loolu ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: walladi nafsi bi yadihi laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne si moo yor sama ruux, du ngeen dugg àjjana fii ak da ngeen a gëm, te du ngeen gëm fii ak da ngeen a bëggante. Jullit ñi ma mënuñoo gëm Yàlla fii ak dañoo bëggante ci seen biir. Mu ni maa ngi leen di tegtal loo xam ne si su ngeen ko defee di ngeen bëggante. Ñu ne ko lan la? Mu ni afsu salaama baynakum, dee leen nuyoo ci seen biir. Te julli mbooloo di indi loolu. Ñëw ci jàkka ji, ki nga bokkal benn koñ, toujours ngeen di daje lu mat gën ngaa néew juróomi yoon, wala gën ngaa bëri juróomi yoon, gën ngaa néew benn yoon, ngeen di nuyoo di saafante, kenn ku ne xam sa morom ci lu mu nekk. Loolu day tax day indi bëggante. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen gëm, du ngeen dugg àjjana feek da ngeen a gëm, te mun leen a gëm feek da ngeen a bëggante. Maa ngi leen di tegtal loo xam ne seen ak su ngeen ko defee di ngeen bëggante, mooy dee leen nuyoo ci seen biir. Te booy ñëw ci jàkka ji di fi dajeek sa moroomi jullit, di ngeen nuyoo. Bokk na ci jeexantal yi nga xam si julli da koy def tim, mooy day tax nit ñi nekk benn. Kon bi am na jàkka, ngay julli si daje fekk sa moroomum jullit, te subhaanahu wa taala ni mu bindee àdduna noonu la ko bindee. Di nga dëkk ak ku ñàkk, di nga dëkk ak ku feebar, di nga dëkk ak ku mënul doole, ku amul doole, di nga dëkk ak ku am doole, di nga dëkk ak ku xamul, di nga dëkk ak ku xam. Ngeen di daje saabu ne nag, kenn ko di xam sa morom ci lu mu nekk, nga koy dimbali ca loola, day tax ngeen nekk benn. Te loolu subhanahu wa taala moo ko digle: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Kon bokk na ci jeexante li muy def, day tax jullit ñi nekk benn, seen relation dëgër, day tax tim dimbalante am, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko digle. Jeexantal yooyu moom lay def ci mbooloo. Kon mbokki jullit yi, ñu xam ne julli mooy kenu diine, mooy kenu diine, moo ko téye. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku taxawal julli, taxawal nga diine, waaye képp ku màbbu, xamal ni màbbu nga diine. Te subhanahu wa taala dañoo bind ci àdduna si ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinsa wal insa illa li ya'budun. Kon ñu góorgóorlu ci julli, fonk julli ak di ko saxal, rawatina ci julli mbooloo ak ñëw ci jàkka ji di julli. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu ngi jégalu ñëpp, lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala, lépp lu ci dëng ñu xam ni gàdd àllu wala rek. Ñu ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik. Waxtaan wi am na solo lool te leer te tegu ci xam-xam. Tabarakallah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما